Quand même, le maire qui a été élu, le maire, il a été maire avant d'être conseiller municipal. Parce que conseiller yi, jour première réunion conseiller yi, ci la conseiller yi ñëw, mais maire bi bi muy ñëw nekk na maire. Donc moom dugg fa.
Surtout suffrage universel direct bi la.
Moom dugg fa en tant que conseiller, moom dafa dugg en tant que maire bu ñu élire suffrage direct. Loolu tamit nuance boobu, je suis curieux de savoir le 18 comment la Cour suprême va Tout ça.
procéder.
En tout cas, c'est à haut risque, parce que tey imagine toi Barth ñëw gañewaat le 18, Abbas lu muy def?
Ah, dañuy installer Barth.
Waaw, c'est ça que je veux dire. Est-ce que kon jar na ko le 18? Ñu ngi tey la ñaata? Ah, du mat sax un mois. Quand même, ça n'a pas de sens.
Soreetul de.
Moo tax affaire yi amul sens. Mënoon nañ bàyyi sax ba Cour suprême prononcé wu ba pare, ba ñu xam ne procédure bi jeex na. Maintenant on procède maintenant au remplacement de Barthélémy Dias. Su fekkee ne il n'a pas eu
Ce serait plus élégant. Alors Modou. Modou, ci question bi par rapport ak li xew ci mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias bi nga xamante ne fi mu toll nii am na ku ko wutu ci boppu mairie bi.
Bon, daa indiwaat baatu wolof bi mel bi wolof yàgg wax ne paaka bi lay rendi sawaay a koy daas. Barthélémy Dias, boo gisee doxalinam démb, nga xam ne lii xew bettu ko. Bart dafa jóge voyage barki démb, woote point de presse démb, mu dem Rebeuss seeti ay xaritam ak i mbokkam. Kon wane moom carrément wane na ne lii waaj a xew bettu ko, parce que ñi ko gën a jege ñoo ca ne. Fatima, sa tubéy noonu boo ko gisee ci sa ginnaaw xarit, bàyyil sab xarit. Xaw ma ndax dégg nga wolof bi mu déet. Sa tubéy noonu boo ko séenee ci sa ginnaaw xarit, bàyyil sab xarit, parce que ma ngay waxtaan ak sab noonu, ma ngay gisee ak sab noonu, ma ngay jëflanteeg sab noonu. Bart mun ne dañ koy changer ci mairie bu Ndakaaru. Waa Taxawu Ndakaaru ànd ak waa Pastef nangu ñu daje voté. Noon buy wax ak ab soppe la. Loolu nag mooy la rëbb ba defoon, yor paaka naan ko njamalaa kay wuy sa yaay.
Sama yaay moo woowee paaka.
Njamalaa gi ne ko man sama yaay daaw mu wooyee paaka. Yor paaka bi làq ko ci ginnaawam naan ko njamalaa yow kay wuy sa yaay. Njamalaa gi ne ko man sama yaay daaw mu wooyee paaka. Barthélémy Dias, li Madiambal Diagne bind démb, Madiambal ku xalaat ci politique xalaat bu gaaw la. Li dal Bougane moo ko dal. Bougane moom automatiquement daa bind ne kan moo trahir. Bougane li muy laaj moom mën na ci tontu boppam. Bougane li muy laaj mën na ci tontu boppam en tant que leader politique, en tant que ku yàgg ci réew mi ba xam waa réew mi. Muy way politique yi saa bu seen intérêt taxawee, mën nañoo xeex ak seenu soppe pour jot ci seen intérêt. Way politiciens yi saa bu seen intérêt taxawee mën nañoo reyanteeg seenub soppe pour jot ci intérêt bi ba pare doog a wut lay nag wuñ teg ci digg bi. Dégg nga Aliou Ndoye naan ñi trahir mooy ñi ñëwul voté si. Eh waay, ki ñëwul voté si moom kartam bokkul, parce que pire ñoom dañ ñi amoon nañ candidat, mais ñoom dañ ñi dañoo maandu ci vote bi, demuñu cee nga dikkuñu mbaylaar. Ñi ànd ak Barthélémy Dias ñoom it dañ cee maandu. Waa léegi ñan ñoo dem? Waa Benno Bokk Yaakaar ak Taxawu Ndakaaru. Taxawu Ndakaaru am nañ fa 27 conseils, Benno Bokk Yaakaar am fa lan? 20 lan?
22.
22. Léegi 27 plus 22 lu mu lay jox? Mu ngi lay jox 49. 49 te 49 la
Waa dem.
Abbas Fall am, te Abbas Fall bu ñu ko jaaroon ci yoon 13 voix lay am. Olof nag danaan fu fas mënta rëtëbal am xel a fay tereene. Benno Bokk Yaakaar, Taxawu Ndakaaru 49 conseils la ñu am boo leen boolee. Abbas Fall 49 conseils ñoo ko voteel. Abbas Fall 13 personnes ñoo ko waroon voteel, 12 ak moom muy 13. Moo tax Madiambal mi ni bravo Abbas Fall jël nga meeru Ndakaaru, waaye dane Abbas Fall jël na meeru Ndakaaru, bravo Khalifa Sall. C'est-à-dire li xel mënul nangu mooy fu ñuy Fu ñuy jëlee Khalifa, fu ñuy jëlee Barthélémy Dias, Khalifa Sall ñu ñoom toog fa, loolu la benn xel musul xalaat ci àdduna. Mairie bu ñuy remplacer Barthélémy Dias, ñooñu Khalifa Sall dem fa toog. Loolu mooy njamalaa kaay wuy sa yaay, mu ne sama yaay du ma wooyee parka. Barth de bu tëddoon ba guddi ñu ko bis ñooñu Khalifa Sall mën nañoo bokk ci foo xamante ni si buñ la fay remplacer dañuy dem toog ca jataay boobu, mu ne loolu du am. Parce que Fatima, il faut ñu nangu leen ne mooy Barth dafa guddil Khalifa, daf ko bëccëgal. Waaye xam nga luy feebaru Barth ak Bougane mooy à chaque fois ñoom dañoo jàpp ni li ñuy dund ci politique moom la politiciens yëpp di dund, mooy loo wax loolu ngay def, koo àndal da ngay ànd ak moom ci ngor. Te déedéet, politique Sénégal jóge na foofu bu yàgg. Politique gu Sénégal ànd jaayante la, tàggoo jëwante, ànd naxante. Saa bu intérêt jotee sañ ngaa xeex ak sa morom pour jot ci intérêt boo paree ut lay. Ku am Abass Fall normalement bu ñu ko tegoon ci yoon warul doon sax troisième. 13 conseils nga mujj doon première am 49 ku la votel. Léegi nag Abass deful tort, Abass day politique, Abass deful benn tort, day politique. Pastef defuñu tort, comme dañuy politique te jàpp nañ ni Barthélémy Dias mooy bokk na ci seen adversaire. Ñu gis ni tant que mu ngi des ak mairie Dakar mooy des ak budget bi, te budget mairie Dakar mi ngi toll ci 60 milliards, ñu ne nañ xeex ak moom, nu ñu ci jotee baax na, nu ñu ci jotee baax na bu mu rafet. Foofu nag dama naan Barth pertul, Abbas gañewul, Ndakaaroo perte. Ñoom ñu xëyoon suba voté ci lu ëpp ci 200 nangam mille voix, xëy bis ñu voté nit ci 49 voix mu mën a remplacer ki ñu voté ci 200 nangam mille voix. Barth pertul, Abbas gañewul, Ndakaaru ñoo perte. Parce que dara waralu ko lu ay nit yuy def politique te seen politique jaral leen lu ne ba intérêt askan wi seen yoon nekku ci. Fatima, bi loolu di am démb ñu dajewaat assemblée di voter pour tas OFNAC. Booba Touba ña ngay sonn ci mbënn. Booba biir Touba am na ci kër yoo xam ne xam naa bu sama kàddu gi daanoo Cheikh Tidiane Dièye dawaat fa, wala ñu gis Cheikh Thioro mu génn ca mbedd ma di dem, wala ñu gis ay délégation yu dem pour xool yi. Te ba mu tàmbalee ba tey dañuy xool. Imagine ñu ne ci ndox, saa boo ñëwee da ngay xool def discours, wala nga jël ay machine jox leen machine pompe. Tey am na ci ñoo xamante ni si fi ñuy waxee pour ñu reer tey, pour ñu togg reer tey, dañuy àbbu kër togg fa reer. Bu ñu paree dañuy aj reer bi ci kaw lal pour mën a yéeg xuus yéeg ci kaw lal bi pour mën a reer. Bu ñu tëdd noonu lañuy def doo ko tëdd, ndax bi ñuy añ sànq noonu lañu añee. Am na ci ñoo xam ne génn nañ seeni kër te xamuñu fu ñu jëm. Am na ci ñoo xam ne ci biir ndox mi la ñuy fanaan parce que amuñu pexe. Booba tey ñoom ña nga ca seen intérêt di def politique. Barthélémy Dias nag dese na beneen sens bi mu dese mooy le 18, parce que ku tëb dal ci xel dese nga weneen tëbin. Waaye dina la wax benn affaire de. Barth ci kanamu Khalifa de wane na ngor ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Desalu ci dara. Jàpp nañ Khalifa defeere ko guddi googu la Barthélémy Dias def tweet bu rëy ci Dakar Actu su ma juumul, ñu jël si ko jàpp ko. Mu ne Khalifa du ne ci biir may ne ci bitti. Xoolal ngoru politique googu. Barth dama koy yeddaale nag. Barth jéem a la mel ni politicien Sénégal di signal gauche di jàdd droite, waaye yow foo signaler gauche ku dem ca côté gauche ba nga fekk ko fa. Jàngal politique gu Sénégal. Jub baax na, jubal baax na, waaye boo bëggee doon politicien pire, bukki nee na boo demee ci kër ñëpp simiku simikuwul, boo simikuwut ab dof nga. Te xalaatu bukki boobu jërul dàq. Barth yaa ngi def sa kemtulaay kàttan ci jub, waaye fekk jil nag ñenn ñi, parce que kat li la dal nii war nga cee jànge lu baree baree bari. Diggante ma Xalifa nag, xam nga man lu may xaar, Xalifa bind baa mu génn wax, waaye ak lu mu mën di wax da nga ko mën a layal. Xam nga kañ nga koy layal? Mooy bu naroon lu leer nar digganteem ak Barth continuer di rafet, continuer di dëggu, continuer di wér. Mooy ñoñam du ñu teew démb ca assemblée générale ba ñuy voteel keneen. Kenn newul ñoñam ma voteel Abbas, kenn newul waa Benno woteel Abbas, waaye dañ ni question la comme li Bougane Gueye bind laaj ko, moom la sénégalais bu ne di laaj, mooy ku am 13 conseils noo def ba am 49 voix, ñan ñoo la votel? Waa PUR moom man dinaa leen défendre, génn nañ ci parce que dañ cee maandu. Ñi ànd ak Barth dañ cee maandu. Benno Bokk Yaakaar ñoo demoon voté ji ak Taxawu Ndakaaru, ñan ñoo votel Abbas Fall? 13, moom 13 personnes ñoo ko waroon votel, 12 ak moom mu am 49. Yéen ñaar ñi ci des génn leen, kenn ku ci nekk wax sa aqulay taala ñan ñoo ko woteel. Bu mu doon mbirum mag ma rek ñu taxaw ne kan moo dugal carte bi ci kees gi, am ci koo xam ne moom lañ jàpp ne mooy nitu diine, ñu ne nañ jël kaamil, mu ne moom lu kaamil bokk du ca dugg, nañ ko waxtaan suñu biir rek bañ cee indi ay kaamil ak waat. Waaye yéen it.
Bu ñu xefee daañu daje pencum Dakar, teg kaamil, ngeen taxaw waatal ñu kan moo votel Abbas.
Très bien.
Parce que foofu la ñu war a toll.
Alors dañuy desandi ba tey ci actualité bi, peut-être très rapidement sur la question jëm ci inondation yi, jafe-jafe yi nga xamante ne ñenn ci gox-goxaan yi ñu ngi koy jànkoonteel actuellement, surtout nag li nga xamante ne rek.